Fi nga dooree ak nun, demoon nga sax ba nu koy présenté, waaye dañu bëgg nag présentation bi nag nga wax ñu sëriñ bi. Waaw, laaj bu njëkk bi daal, nga wax ñu moom sëriñ bi, présenté ñu ko. Waaw, dañuy toog di ko di nampatal ci moom, waaye nu gën koo xam. Man huwa Cheikhul Khadim, kan mooy sëriñ bi?
Jërëjëf sëñ Papaan. Waaw, moom day am luñ mën a xam ci moom. Dañuy wax ndax xam ko moom, waxoon na ne xam ko dëgg-dëgg, nee na mënee su koo jàngat ci la weesu ba xam mooy kan. Nee na képp ku koy jéem a jàngat ci taarix wala ñu weesu doxin, kooku mooy ki ma gën a réer la waxoon. Nee na man jaam laa boo xam ne sama borom dama méngoo, ni nga xamee ne bokkuma ak kenn, moom Yàlla moom rekk moo moom, mayul kenn aw yoon ci mu xam sama mbir ku dul moom ak yonentam ba sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu wax na ko. Waaye liñ mën a xam ci moom, bind na ba bandi, bind nañu jàng waxe boppam. Nee na banaytu amri bil kitaabi wal xadiis abdan xadiman aidan min al xabiis. Nee na sama mbir dama ko tabax ci alquran ak sunna. Sama mbir alquran ak sunna ci laa ko tabax, di jaamu Yàlla, di liggéeykatu bi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Diine ya diinul Mustafa ka saxbi wa bi kitaabati ittidaaxu laxbi. Nee na sama diine mooy diine yi Mustafa, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lam nekkoon ca laa nekk, saxaaba ya àndoon ak moom nekk ca ak moom ca loolee ñu nekkoon ca laa ne, nekkuma ci leneen. Am na fu muy wax ci xasida yi, ni nga ko waxee léegi, moom dafa bind lu bari wane boppam. Waaye bu dee liñ mën a xam ci moom mooy li sëñ Muntaxa di faral di wax, di ko misaal ne sëriñ bi bañ ko gisee ba niñ ko noppee gis, ci boroomam rek la nekk, ci boroomam rek la nekk. Sëñ Tuubaa ma des nga ne muraad la. Muraad mooy koo xam ne ba nga jógee rek da ngaa jëm ci Yàlla. Dañ koy misaal ne rabbaaniyun laa yaariful axyaar, nitug Yàlla koo xam ne xamut laneen, musta jëm ci leneen. Soxna Jaara mi way juram, ba mu nekkee ak moom ba li ñuy wax wàcc, maanaam fer li ko wala fer li ko wolof di wax, nee na ba mu ko defee rek nangootu tëdd ci lalub soxna Jaara. Na muy def mooy bu demee ba guddi ba ñëpp tëdd, mu dem ca jullukaayub soxna si, ca néeg ba fa soxna si jullee, taxaw fa. Ndax na ngir ñu jële ko fa dañ koy manante, dañ koy forcer ngir mu jóge fa. Nee nañ loolu dem na ba àgg ci ñuy sikki sàkka sax cim xelam, ndax melokaan yii ñu gis ci moom te mësi su koo gis ci gone. Ka ko daa yor di ko yoral soxna si dafa nettali ne fu ko nit masaa yor la ñuy wax boot moom tollee foofu nara romb ak moom fu ñuy defeeru naqari Yàlla, géewi caaxaan yi jigéen ñi daa def ak yu mel noonu. Ne day fipp ci gannaaw ki ko boot, di fipp di wéqu ba dañuy tiit ci moom, ba kooko day teggi jaare naneen mu soog a dal. Ba loolu dañ ko mujj xam ci mbiram, ba kenn du ko yorati di jaar ak moom fu ñuy defee lu naqari Yàlla. Kon moom lam waxoon ne sunu borom dama biif jëme ci moom, moom ma biifu jëm ci moom. Matlabul Fawzayni mundu jadabtani ilayka yaa muin inaayatan minka ilayya li tuin. Ba ma bifee jëme ci yow, man it fa qumtu majduban ilayka minka bika alayka wa raditu anka thumma ilayka la ila siwaaka qad sirtu lamma lam ajid sharwaaka. Nga xam na léppam da koo gis nga xuruful jar yëpp mu jëmee ko ci boromam. Sëñ Tuubaa ci buñ koy jàngat ci sëriñi tasawuf yi la bokk. Tasawuf musta génn ci diine, musta cee génn. Ba yonante bi dafa nekk ak saxaaba yi, benn xam-xam rek moo amoon, muy xam-xamu diine, ñu koy wax fiq, lépp ci la aju woon. Ba futuhaat yi baree nag ci tënk, saxaaba yi tasaaroo ci goxi lislaam yi, kuréel bu ne la nga gën a spécialisé ñu tudde la kuréel boobu. Ñee xam ne jaamu Yàlla ak beru lañ gën a jëm, ñu tudde leen ay suufi yoon, ahlu tasawuf. Ñeneen ñu ay fuqaha, ay laneen ay laneen. Loolu rek moo tax, waaye lépp benn la woon. Tasawuf lépp ci lislaam la bokk. Tasawuf nag kon ca jamono yonent bi, saxaaba yi, taabi'oona yi, ba ci al Junayd, ba ci Junayd, nga xam ne ci ñi ci gën a siiw ci xarnu juróomeel beeg juróom-benn mooy Cheikh Abdul Qadir al Jilaani, ko ci siiw la, ak ña jamono teg moom Cheikh Ahmadou Rafaa'i ak Cheikh Abul Hasan Achadali ak ña mel na ñoom, ba ci mujj xarnu 12 Tijjaani ya feeñ ci loxoy Cheikh Ahmad Tijjaani radiyallahu taala anhu, ak Qaadir ya ci loxoy Sidil Muxtar, Cheikh Sidil Muxtar Kunti. Foofu la ci ñoom ñoo bokk xarnu. Bu ko defee nag.
Loolu di wéy, di wéy, di wéy ba yoonu tasawuf foofu di yoonu wut Yàlla. Ñu ne bu doon ab taal la, taal ba tàmbali naa giim. Bu doon gis guy duus la, duus yi tàmbali naa dal. Dara boobu lislaam di jàng jëm ndeyjoor ak càmmoñ, yàq gi bari lool, bidaa yi feeñ fu nekk. Foofee nag la sunu borom dogalal lislaam ku ñëw jafalaat taal ba, jafalaat taal ba, yëkkatiwaat drapeau ba. Mooy imaam ji nga xam ne aw turam fer na dell àdduna, turu rafet, muy Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba.
Xaadimu Rasuul.
Ibnu Muhammad Ibnu Habibillah Ibnu Muhammad al Xayr. Ci jamonoy 1270 1853 la feeñ. Melokaanam boobu tax na Sénégal ñi baax bari nañ fa lool, sëriñ si tasaaroo, ñëpp di ñu baax daanaka. Waaye dogom googu ak taxawaayam boobu ci lislaam tax na foo nee sëriñ bu mag bi kenn du ko xëccoog moom ci xol yi, ci xel yi, ci réew mi. Loolu doxinam woowu la. Bu ko defee ay bokkam, Cheikh Sidiya Baba ci waa gànnaar la, Di shérif bu mag, di ci njiit ci tariqa tijaan, di xaadir.
Gànnaar.
Dafa tagg Sëñ Tuubaa ne ko: fa buurikta awlaadan wa buurikta waalidan wa buurikta ixwaanan wa buurikta machara. Ku baaxi doom nga, ku baaxi wayjur nga, ku baaxi bokk nga, ku baax mbooloo nga, ñi ànd ak yow ñëpp ñu baax lañu.
Wallaahi.
Kon loolu bayit woowu rek bu ñu ko tasee mënees na cee xamle fi Sëñ Tuubaa bokk. Maam Mor Anta Sali moo ko jur. Maam Mor Anta Sali rek aalim la woon, di faqih, yoroon daara ju mag a mag, ràññi ko woon lool ci biir réew mi jamonoom. Sëñ Tuubaa xamal nañu, dañuy wax ne xasida gëm jëkk a bind waaye juróom woowu la ko way, Maam Mor Anta Sali.
Xas bi mu njëkk a taalif.
Bi mu jëkk a taalif. Xamal nañu ca mooy kan. Ayaa man baxal ahkaami, yaa xawsa dilliili, ayaa qutbu, yaa naamuusu, yaa qutba dal jiili. Ne ko sa uthni alayka al yawma matxan muzayyanan bi sha'rin ajibin mujizin kulla dillili. Sa uthni alayka al yawma matxan mushayyaan bi hamdin wa ridwanin wa shukrin wa tabjili.
Allahu akbar.
Ne ko danaa la sant tey cant koo xam ne day ànd ak cant ak ngërëm ak màggal. Ndax lan? Jazaan lima awlaytani min karamatin wa ilmin wa aadabin wa majdin wa tafdili. Dama lay delloo njukkal ndax li nga def ci man.
Boobu Maam Mor mi ngi dund.
Mi ngi dund.
Ca daara ja.
Ca daara ja la ko way lii. Ba mu jàngee ba mën a way rek. Sëñ Cuun mi ngi nett la xisa, maa ngi koy dégg bi ñuy ne ca saal ba. Lu wér la. Sëñ bi dafa sonn ci xam-xam. Téere boobu muy wax téere Bidaayatul Hidaaya la, Bidaayatul Hidaaya bu Imaamul Ghazali. Dafa gisoon ku koy jaay, amut lu mu ko jënde, mu ne ko nañ dem. Boobu Saalum lañ nekk. Gannaaw jihaad yi ma bajeetu jamono yi ñu ngi Saalum. Ne ko nañ dem, dem nag ngir rek maanaam jéem a am lu mu jënde téere bi te du laaj kenn dara. Nee dem ci taalibe baayam, ki ko jox mbubb mi taalibe baayam la. Ba mu demee ni mu ko waxee booba daanaka li mu sol xaw naa doy waar. Mu koy yedd nag, ko toll na yow doomi soxan di sol mbubb yu mel nii, yëkkati mbubb mu bees jox ko ne ko sol ko, summi li nga sol. Nee na ma summi ko ngir maslaak moom, sol mbubb mu bees moom ma jox, waaye damaa dem ba ca yoonoo fa ñuy jaar bu ñu ñibbi, ma làq fa sama sagar yooyu ma soloon. Nee na ba ñu wëññi koo nag ba ñëw fa agsi foofa, boroom téere bi ma jël mbubb ma sol mu wees mi ne ko ndax téere bi jaral na la mbubb mi, jaral na la téere bi? Mu ne ko waaw, mu jox ko mbubb mi jënd ko téere ba.
Allahu akbar.
Mbubb moom mooy Bidaayatul Hidaaya. Ba mu jàngee ba mën a way la ko way, tudde ko Mulayyinu Sudur. Mulayyinu Sudur. Gannaaw bi mu ñëwee gànnaar da ko yeesala, tudde ko Munawwiru Sudur. Ca lay wax naan nadamahu alxadimu ama daksashi ba'dal ana min jayshashin li jaksashi, muy Munawwiru Sudur.
Est-ce que
Mu ne waaye juróom boobu Sëñ Tuubaa ne ko la anta imaamul jili qad fuqtahum maan bi ilmin saxiixin murshidin kulla jihili. Yow maas gi yaay imaam ji, ñoom ñëpp féete nga leen kaw ci xam-xam bu leer, xam-xam bu leer. Ak ba bayit yu gudd la, xasida la, waaye moom la jëkk a way.
Est-ce que
Waaye ma ngay wax ca mujj ga fa man haadihi awsaafuhu wa xisaaluhu faqad haada sabqan baadiyan gayra masuli. Ku mel nii daal ku jiitulu ku kenn dul dab la.
Est-ce que
Maam Mor Anta Sali moomu dafa jorto woon ci Sëñ Tuubaa yi bu àdduna gi wala Déedéet, amagut.
bi muy way lii yoonu murit amagul.
Yoonu gannaaw baayam la.
Gannaaw baayam la sos yoon wi.
Gannaaw Maam Mor Anta Sali. Waaye Maam Mor Anta Sali ku bàyyi woon xel Sëñ Tuubaa la. Dafa jorto woon ci moom yiwu àdduna ak yiwu alaaxira. Xam nga dañuy wax ci taarix ne ñi nga xam ne dañoo jorto woon seen jort dem ba dëgg, ñett lañu, ñett lañu. Muy Ibnu Mas'ud moo wax loolu, mooy Azizu Misra bam ne soxnaam akrimi mathwaahu asaa an yanfa'anaa aw nattaxidahu walada.
Muy Yuusuf, mu nekk teral ko ndax mën nañoo amal njariñ wala ñu jàppe ko doom. Ka ca des mooy soxna Firawna, soxna Asiya, qurratu ayni li wa laka laa taqtuluhu min asaa an yanfa'anaa Mi ngoog.
aw nattaxizahu walada.
Ñu ne ñetteel mooy Seydina Aboubacar. Bam wuutalee Seydina Omar, daf ne bu taxawee ci xilaafa gi de te maandu mooy sama njort ci moom. Defe naa na Seydina Omar taxawee ci xilaafa gi, ñëpp dégg nañ ko.
Wallaahi.
Boroom xam Seex Mamadul Bachir daat ne nag sëñ Bachir mi mooy rabiu talaata, maanaam Maam Mor Anta Sali mu ne mooy rabiu talaata ci lim jortoon ci sëñ Tuubaa ji woot nag àllaaxira ak ni ko sunu borom defe ci moom. Ñëpp teg ci seen bët. Noonu la nekkee woon ak way juróom ci di ko topp nag, dafa topp way juróom. Maam Mor Anta Sali àggoon na ci ba wax ne saa bu ma gisee ci kër gi ab gàtt wala ganaar wala dara, bu ma laajee ñu ne ma Ahmadoo ko moom, muy sëñ Tuubaa, damay mën a waat na ci man la jëm si, ndax lu mu am jox ko ko.
Lu mu am jox na ma
Lu mu am jox na ko ko. Noonu la ko toppee woon ba faatu ci njaal beenu xarnu, maanaam 1300. Xolam sedd guy ci moom, 61 at dong la dund, waaye dénk sëñ Tuubaa léppam. Sëñ bi yóbbu ko deqale, denc ko fa. Xam nga Maam Mor Anta Sali dafa nekkoon ak Lat Joor. Ba jihaadi Saalum ja jeexee, Lat Joor moo sàkkoon ci moom ànd ak moom ngir mu koy conseiller ci wàllu diineem. Mu ànd ak moom dem Kajoor. Loolu moo indi Mbàkke Kajoor ba tax yoonu murid juddu fa. Bañ indee way juróom ba denc ko nag, mag ña sàkku ci moom ñu yóbbu ko ca buur boobee nag, ngir fii ko baayam féete woon mu féete ko fa. Ca la sëñ bi taalife xasida qaalu li yarkan jooju. Qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini.
li yarkan
Ñu ngi ma naan ma jàngal jëm ci bunti buur yi, boo ko defee loo soxla da nga ko am. Fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya xayri al ilmi wa diini. Man daan na leen anna ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajza al masakin aw kayfa yab'athuni xubbu lxutaama ala jiwaari man duuruhum rawdu shayatin. Nan laa jële sama mbir di ko wéer ci ñoo xam ne seen mbir yi bopp sax.
Kaay buur bi recevoir la.
Mënu, waaw.
Boo ñëwee di nga am àdduna.
da nga am Jeex na. Neen loolu sax mënuñ ko lijjanti, kon loolu xalaatu ko. Kon Ci tënk ko mooy waay juróom bu góor.
Xaadimu Rasul.
Soxna Jaara di waay juróom bu jigéen, soxna Jaara.
Sëriñ bi doo ñu konneel rek ci in kuntu za xasanin aw kuntu za watarin
daawtu dal ayni
xabla rai wa shin. Dimbaliñ ci rek, waaw.
Waaw, dëgg la, qabla rai wa shiini.
Waaw.
Nee na man bu ma amee lu may bëgg di ko wut, mbaa lu ma ragal di ko daw, Yàlla borom arash laa koy ñaan, Yàlla borom laa koy ñaan. Dem na ba ca mujj gi mu naan ne in kaana aybiya zuhdun fi xutaamihimu fa daaka aybun nafisun laysa yuxzini.
Allahu akbar.
Bu dee sama sikk daal mooy poñetum àdduna nii, ngeen jàpp ne wan ko gannaaw mooy sama sikk. Kon sikki soosu moom du ma wàññi dara. Sikk su sell la te du ma jàq, du ma gàcceel.
Est-ce que
Macha Allah.
Soxna Jaara, gis nga ci téere ba sëñ Bachiru melal ko ca na wa kaanat il walida jaaratullahi Maryam saaliha. Soxna Jaara ku baax la woon, baax kenn weesu ko. Gis nga sunu borom ba muy lim yonent yi, wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyasa kullun min as-saalihin. Kon afifa la ca teg, ku fegu, ku fegu di jaamu kotub Yàlla nag, taxawoon lool ci warte fi diineem, la ca dox digganteem ak boroom, la ca dox digganteem ak sëriñam ba mu nekkaloon di Maam Mor Anta Sali. Am na koo xam ne shaahidu ayaan la, dafa fekke sëñ Masamba Mariam daa nekkoon ca daara Maam Mor Anta Sali di jàng, xamoon soxna Jaara, bind ak xasida tagg ko ci waxi meloom ne asilatin adaban sharifatin nasaban karimatin xasaban tafdiluha baana.
Oh, ku wax lii?
Sëñ Masamba Mariam Diop.
Est-ce que
Mooy maami sëñ Mourtala ci wàllum ndeyam, mooy ngi doon Alaaji Asan doon tudd léegi.
Wax ji rëy na.
Mooy xam naa Alaaji Asan, balaa maa jàll, ñoo ngi lay jaal sa way jur woo ngay wax.
Wallaay.
Di ñaan sunu borom dolli ko yërmande.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Mu ne ku cosaan loolu ay taggin da ko judduwaale daanaka. Bu dee ci wàllu askan, mu ne sharif la. Boo demee ci sëñ Mbàkke Busa, am na càlla la goo xam ne jëlee na ko ca soxna Mariam ba ca soxna Fatima bintu Rasul, salili Fatimata bintul Mustafa. Mu ne ko mutiatan rabbaha wa cheikha sayidaha ardatu afaaluha lillahi idmaana. Ku daan topp Yàlla la boroomam, di topp sëriñam bii ko Yàlla booleeloon. Daana def ay jëf yuy gërëm loo Maam Mor Anta Sali mi, te lépp da koy def ngir Yàlla, te da koo saxal nag itmaana. Du bég def bu ëllëgee mu am lu ko naqari bàyyi. Lu mu saxaloon la. Wa lam tuhin ahadan wa lam tashin amada wa lam tubin abadan man aabaha maana.
Nee na soxna Jaara musta doyalal kenn, te dongab daara mooy wax, dongab daara ku ko xeebut doo xeeb kenn.
Déedéet.
Ne musta ñaawal ñam dëkkaloon, lépp lu rafet la sequ nag ñoom. Musta am lu ko naqari ba soli dallam li ñuy wax fay, mu ne musu koo def. Te xam nga ne gis nga Poroxaan Saalum ni mu mettee woon. Moo tax boo fa demee fii la daa bojje lañ lay wax, fii la daa rooti, fii la daa nangam. Booleeg maanaam boobu xaaree leen fay bas ñu ngi dégg kënu yi tàkk ak fetal yi. Waaye loolu lépp mu toll ci 30 at ak daanaka booba 33 ci la génn àdduna, xam nga. Waaye ànd ak lépp mu ne muñ na lépp, musta am lu ko naqare ba xalaat leen lu dul toog muñ jaamu Yàlla. Mu tegal ko ci fa buurik te awlaadan Cheikh Sidiya baax ngay doom, ay doom mu tàmbali ci Cheikh Mamadou Moustapha mu ngi ci soxna si doon tudd léegi ba ci Cheikh Mourtada, wenn melo lañ yor. Moo tax fi ne ci murit gi boo nee doomi Sëñ Tuubaa rek noonu daanaka day doy, ndax da ngay xam melo yañ àndal. Gis nga sëñ bi ma ngay ñaan ca xasida Asmaa ahli Badr. Asmaa ahli Badr xasida la goo xam da ko way mboolam ña teere woon xare, ña teye woon xare Badar.
Xare Badar.
Kenn ku ne mu tudd saw tur, tudd saw dàkkental, ñaanal la Yàlla dul la ngërëm. Ñoom ñëpp kenn desut. Ca lay waxe ci njalbeen nga mun na alayya wa ala awlaadi bil ilmi wal amali wal isaadi. Na nga ma may maag samay doom ñu am xam-xam te jëfe ko te di texeel nag mën a defar. Defe naa loolu lépp doomam yi ñoo ci tey. Defe naa texeel googu weesuwut teg la ci yoon woo xam ne boo ca jaaree texe. Yaa ngi doon tudd léegi naafile yi ñuy def ci weeru koor. Kenn ci doomam moo bindub téere bàyyi bi, Serigne Chouaïbou. Nga xam ne ñu ngi waajal bisam ci bër gannaaw suba rek.
Mooy bàyyi soxna Baali Muntaxa.
Waxtu yi bii rek.
Serigne Chouaïbou Mbacké.
Ñi ko soxna Baali moom nga tudd. Waxtu yi biir ñuy këram dafa def plateau boo xam nañ ko ñooñ waajale màggalu Serigne Chouaïbou.
Macha Allah.
Waxtu yi dem ba ña nga fa.
Soxna Baali
Bu ko defee moom ñu leen jot kon ab nuyoo.
Ñu ngi nuyu soxna Mouminatou Kébé.
Bu ko defee Serigne Chouaïbou moom gis nga téere Qurratul Ayni la tudd. Naafile ñu baree bari julli yi ñu julli weeru koor wi, naafile yi foofu la jógee. Lépp mu def ko bàyyi ko fi ak yeneen njariñ ya ca nekk kenn xamul nu mu toll. Dama bëgg a wax ne kon la Sëñ Tuubaa nekkoon rek noonu la leen bàyyee muy jariñ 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 nation bi. Bu ko defee wa boo rek te ixwaanam la ca teg, bu rek baax ngay bokk. Bokki Sëñ Tuubaa ñi ci jiitu mooy ñii mu bokkal benn waay, ña benn way jur mën na saa dëkk ñooñu. Borom Cham mi mu tudd léegi, Maam Mor Jaara, dafa bokk ci ñi nga xam ne mooy ñi saa imun nahaarahu qaa'imun layla. Nit Yàlla yi ñuy tàgge noonu. Bu guddee ñu fanaane julli, buñ xëyee yendoo koor. Boo delloo ci way wa ko sëñ baaram Sëñ Tuubaa defal, moom Maam Mor Jaara wax na ko ca: yabiitu yusalli summa yusbihu saa'iman wa maa juuduhu illa ka amtaari waabili. Bu guddee day fanaane julli, bu xëyee yendoo koor. Te njariñam nag nee na waa ami taw wuy sotti rek nga ko mën a méngale njariñam. Sëñ Bachir wax na ci Minanul Baaqil Xadim ne Maam Mor Jaara moom ci gawari guddi yi la bokkoon, ko mënoon a julli, mën a werd, mën a jàng alxuraan. Nee na guddi gu ne daana nafila 100 rakka. Kon fa boo rek taw ixwaanan jam ko wax.
Est-ce que Mais ci zahir Maam Mor Jaara moo
ku ne xam ne dëgg. Moo ko mag, moom ñoo bokk lépp, waajuru góor ak jigéen. Muy magam, waaye dafa nit ñëpp defoon jox ko boppam la defoon. Ngir nangu dogalub Yàlla ci Sëñ Tuubaa. Sëñ bi it delloo ko war ma jooja. Delloo ko war ma jooja ba mu mat sëkk, nga xam ne dara di su ca. Bu waxtaan wi yaatu woon mën nañ cee delsi. Maam Thierno ci ñi mbokkal waajur la bokk, Maam Thierno Ibra Faty. Moom la ne woon mooy loxoom nday joram.
Borom Daaru Muxti.
Përëgum nday joram. Maadu bi la ko tudde woon. Sëñ Tuubaa bind na ne musta tàqalikoog moom ba muy ndaw ba muy mag, musta wuuteeg moom ba muy ndaw bay mag. Xam nga koo tàqalikoogul nga xam ne jamono bi na mi ngi ci yow te musta wuuteeg yow itam, musu koo mooy benn yoon. Kooku mooy Maam Thierno. Noonu nga koy toppi boo ñëwee ci Maam Cheikh Anta noonu, sëñ Mandumbi, sëñ Bakki Bousso. Sëñ Bakki Bousso gis nga seede ba ci Alhaji Malick seede woon.
Wallaahi.
Sëñ Alhaji Malick daf ne woon bu xamutoon Sëñ Tuubaa lan ak lim xam ci moom ci xam-xam, ci diine, ci xel, te dara Sëñ Tuubaa ump ko, mu topp Sëñ Tuubaa, mu nanga koo topp, loolu rek doy na mu xam Sëñ Tuubaa mooy bu xamutoon dara ci moom rek, sëñ Mbàkke Bousso doy na ko moom mu xam ne Sëñ Tuubaa ku baax la. Loolu seere woon na ko. Gis nga ñoom seen diggante dafa Kenn du ñoom.
Mag ñi kenn du ñoom.
Sëñ Bachirou ngi netta ci minan naan gaaya dëkkub Cheikh Hadji Malick ay bokkam. Nee dafa am ko ñuy wax sëñ Muxtaar Saw, nekkoon fa imaam.
Sëñ Maxtaar Saw.
Waaw. Nee na ñu xëy bis rek Tijaan ya ne duutu fi jiite ndax am murit la, taalibe Sëñ Tuubaa la. Ne ko ba ko Seydil Hadji Malick déggee, ba mu ko déggee Seydil Hadji Malick ne daf ne Muxtaar Saw mi ma xam day man bu ma ñëwoon mën na maa julli ci gannaaw. Ne noonu la saafara mbir ma.
Wallaahi.
Noonu la ko saafara. Nga xam ne seen diggante, nee na seen diggante noonu la meloon. Musta dog benn yoon. Waxtu wu ne lu am solo sëñ Bassirou ko bind de. Nee na lu mas a xew ci Sëñ Tuubaa lu am solo dana yónnee Seydi Hadji Malick yëgal ko ko, moom it noonu. Nee na seen diggante musta dakk. Daat ne man mii siyaare naa ko ay yoon moom Seydi Hadji Malick. Fekk naa ko Tiwaawan, fekk ko Ndar ay yoonu yoon.
Waaye damay teral gaayatal ikram la wax, gaayatal ikram ba fa teraanga yam. Loolu mooy seeni melo. Kon maam Thierno boo ñëwoon sëñ Daam taxaw jàng xaaj bi rukkoo, taxawaat jàng beneen xaaj bi, muy ñaar rakka. Léeg-léeg mu def ko ay rakka ci ñi topp. Mu ne ko fi mu ne day jéggi naa 70 at te du ma yëg benn coono bu ma taxawee di julli, waaye lépp nag ci mbaaxuk sëñ Tuubaa rek la. Waaye nee lam ko ca tegal, mag ñi fu ñu mën a àgg ci Yàlla duñ yëg seen bopp. Ne da ko caa tegal ne waaye nag gënumaa yéeme Ibra Fall de. Ne loolu la Cheikh Ibrahima si mi ak Sidi Ibrahima ne gënumaa Cheikh Ibra moomu.
Sidi Ibrahima. Kenn xamul lu mu doon.
Machara ji ci lay dugg. Cheikh Ibra ba muy toll ci digg dooleem ay 30 at la jóg génn këram ak waa këram di wuti Yàlla, wuti Yàlla, te xamul fu mu jëm booba, waaye yitte woon na Yàlla jodi ko wuti ku ko àggale ci borom. Ba gis sëñ Tuubaa topp ko defal lu ne sëñ Tuubaa nag. Sëñ Moussa Ka mi wax ci way wanaan ba mu ñëwee kër ga, liggéey yi soxna yi sax da koo nangu woon ci ñoom. Ba mu ñëwee Mbàkke Bawal daf na ne waa kër gi Bawal wal njël nañ ko bàyyi, muy togg di rooti di wal lépp mu defal ko liggéeyal ko Mu yitewoo.
mu muy ko.
Naka noonu Cheikh Adama Guèye, Cheikh Ibra Sarr, sëñ Daaru Xasan Ndiaye, sëñ Massamba Diop Sam, buñ ci duggoon ñoom ñëpp day gudd, waaye ñoom ñëpp foofu lañ nekk. Sëñ Tuubaa buñ duggee ci ay jikkoom gannaaw Waaw, jikko yi.
jikkoom yi.
Jikko yi mooy léppam da koo jëme woon ci Yàlla. Lépp loo xam ne min xusna islaamil mar'i tarkuhu Maa laa yaani.
maa laa yaani.
Foofu la sëñ Tuubaa tegoon. Si Seex Sidiya mii ma wax léegi, am na bis muy mu ñëw di jàmmante ak moom. Sëñ bi di ko teral teral gan, mu tàmbali di ko di jàmmante, kay fal xaal, kay fal xaal, yu mel noonu. Sëñ bi daal di wëlbatiku ne ko xaalu naa tarku maa laa yaani.
Allahu akbar.
Sunu xaal mooy bàyyi lépp lu amul njariñ.
Est-ce que
Am na ci taalibe yi ku ma soon ñëw ci moom di waxtaan di jàmmante. Mbaa jàmm, ni ko wolof di waxee rek, mbaa sëñ bi yaa ngi ci jàmm. Sëñ bi dog ko ne ko xam nga luy jàmma? Ne ko jàmm mooy al imaanu wal islaamu wal ihsaan. Te sax ca. Ne ca yooyu te sax ca, loolu mooy jàmm. Ku ci nekkul rek nekkul ci jàmm. Sëñ Tuubaa yëngutoom yëpp da koo jëme woon ci jaamu Yàlla. Ñi fekke, xam nga li ñi fekke ñoo gën a wóor. Daa am ñu fekke ñoo xam dañoo bind ci moom. Sëñ Bachiru daa fekke bind ci moom Minanul Baaxil Xadiim. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana fekke bind ci moom Irwaa u Nadim. Seex Muhammad Abdullahi Alawi fekke bind ci moom an Nafaxaatul Miskiya fi siiratil Mbakiya, ab naar la. Ñoom ñëpp boo see delloo ci seeni bind da ngay xam ne sëñ Tuubaa léppam ci jaamu Yàlla la ko defoon. Am na tawat ju ko daloon ca gànnaar. Sëñ Basiiru nee na man fekke naa ko boobu maa nga gànnaar ci jàng alxuraan. Xam nga dañ ko yóbbu ci géej gi. Ci kaw yi tuuma. Tuuma rek jël ko àtte ko yóbbu ko ci géej gi.
Loolu yàgg na ci àddina.
Yàgg na ci. Mu daj fa lu ne nag. Coono boo nee sëñ Tuubaa daj na ko ci géej gi. Doy na sëkk rek amutoon kenn ko dóoral dóorul satalaam. Lépp moo ko daa defal boppam. Yaa xayra dayit fi bii ma doon jàng léegi. Bi mu ko taalifee nee na koor googu. Nee na bañ waree ganaar gum raaj sax mënu xawu ko mën a am ca kore ga.
Allahu akbar.
Nee na ba muy julli daa génn defe na kenn dana ñëw waaye gisul kenn ko ànd ak moom julli ga, moo jullil boppam xutbal boppam.
Ci kori ga.
Ci kori googu. Àndut ak kenn. Mu ne li ko yéem mooy kori ga jiitu kori googa Tuubaa la ko defee. Tuubaa boobu mi ngi ci Tuubaa, mi ngi Tuubaa. Nee na mbooloo mi daa bare délégation yi ba li muy wax sax taalibe yi xawuñ koo dégg. Ba xaw nañoo xëqante ci lalal ko sajaada bi. Nee na mu ne leen dalal leen, ne leen sama sajaada bii naa ko lali foo xam ne kenn du ma jege ba ma ciy dimbali. Nee na ca déwén sa rek mu fekk ko foofee mu kori kori googu wéet googu gisul kenn. Nee na yéem naa ci soppiku jamono, waaye li ma gën a yéem nag mooy maanaam ndimbalul Yàlla li ma defal mooy damaa xool sama xol gisuma benn farq, benn différence diggante ñaari kor yi ci sama xol.
Allahu akbar.
Loolu la gën a yéeme.
Maanaam kori gañ ko doon xëccoo ci jaara ga.
Waaw.
Pour
ak kori gi mu wéete. Xàmmeewu leen.
Xàmmeewu leen ci xolam. Ndax boroom mooy wéttalam. Gannaaw bi xam nga lañ ko yóbbu gànnaar. Gànnaar mu def fa 4 at. Gannaaw bi lañ ko yóbbu ci yéen Jolof, exilé ko fa moom it al iqamatul jabriya. Nga xam ne daal sëñ bi ci 43 atam ba ci 75 atam jàpp juróom benn moomu fi boppam. Ba dem ñibbisee Tuubaa. Waaye moom li ko yittee loon rek mooy buñ dox digganteem ak xibla bi nay kàbbar di jublu xibla rek. Defar la muy defar ba taxaw li mu taxaw. Moom noonu loolu rek moo doon yitteem. Bu ko defee moo tax noonu mu nekk woon ci géej gi wéete noonu ay at di tumuranke ko te kenn yàqalu ko. Moo tax sëñ Bay Jaxate di ko kañ ca way wa naan ko balay quartier daa wër gannaaw ak kanam te yàquñ la ngay def nga raw am xelit. Ne ko danaa wax ci yow tey lu tax ñépp xam ne sab kem amul sowu ak penku yi. Noor na ne ko ba ngay xiif ak ay mar ak ay dunde ñax ca yéefar ya boobee nga fab ñépp not.
Xiif ak a mar te amut dara lu mu lekk.
Ak a dunde ñax.
Lu mu lekk Ramadan waaw mën a wax amut daanaka lu mu lekk. Ne ko ba ngay jaamu Yàlla kawe Moustapha te kenn nekkul ak yow nga am say mébét. Ba ñuy lii te kay maaji ngay jàpp yow ak ay julli boobee nga saf Yàlla it. Ne ko ba ñuy woote ngay julli bañ wuy ji woo ba sëlmal nga def mbég ca yoon lan bayit. Ne loolu la ko wax. Ne ko ku lay toppandoo tey, ku lay toppandoo tey ti jëf moo ko dof nda yow doo moroomam te doo maasamit.
Macha Allah.
Ku lay toppandoo te mu dox fee nga dox ba ñëw fii nga ñëw, di rafet moo gën it. Moo ne ku lay toppandoo rek nda dem fi nga dem ba ñëw fi nga ñëw, li nga daj na ko daj. Daal di koy misaal ci baykat. Baykat bi tam bi mu taw mu tàmbali, bu dee toppandoo ka bay ba far man ko ba jaay arinam ngir di tëdd amatutu liggéey, bu ko toppandoo kooku jëmul fenn. Moo tax man ta kuy roojo kay bay, kuy rooja kay bay, bu dee toppandoo ka far man ko dof ay biram yàqu it. Nag ku def kay lu dul jox la boppam bu wér te bañ laa defum na wala day alkukat. Ne ko dangaa dox fa bari yëpp nag dox te dox fu kenn mus la dox. Maanaam fa gaay Yàlla yëpp jaar danga faa jaar, jaar fu kenn jaarut. Moo tax mu ne ko dangaa dox fa bari yëpp nag dox te dox fu kenn mus la dox, am nga jaajëf ju mat. Kon sëñ Modou Karam jaajëf sëñ Tuubaa jooju muy wax lu ko mat la. Ba àggale ci tawat jooju ma tàmbale woon ci gànnaar. Sëñ Bachirou nee na tawat jooju sëñ Tuubaa àggal na ci munta xàmmee guddeeg bëccëg ngir metti, te am naag moom lu jege weer. Waaye ànd ak lépp fu ñu noddee day bëgg a jóg kër kër yi julli ji ca mbooloo ma ca jàkka ja. Nee na bi ku ñu wax sëñ Maxtaar Penda Jang ci mag ñi la bokkoon, daal di ne mbooloo mi damaa bëgg ku kiy noddati ngir yërëm sëñ bi na suufeel kàddoom. Buñ noppee Sidi Ibnu Abdillah ab naar la woon, Ibnu Abdillah jiite. Buñ jullee ba noppi dem xamal sëñ bi ne ko julli jot na, waaye mbooloo mi nag julli nañ ba sëlmal, ngir rek mu bañ a toggoo di ñëw ca jàkka ja. Sëñ Basiru teg ca ne waaye man day nee na ma sëñ Tuubaa nee na ma bokk na ci karaama yi gën a màgg yi ma sama borom defal. Nee na mooy dëgëral gi may dëgëral ci julli yi juróom. Léegi nag dana àgg ci tawat foo xam ne du ma mën a taxaw mbaa may mën a toog, waaye fu julli jotee sama borom dama ko waaye falal ba ma julli ba noppi tawat ji dellusiwaat. Ba keroog ak wér muy soog a dugal ak wér.
Macha Allah.
Nee na tawat jooju taalibe yi dañ ko ci yërëmoon ba sàkku ci kenn ci ñoom ku baax mu def genn xasida ñaanal ci sëñ Tuubaa mu wér. Nee na boo ko defee xasida ga, nee na man lañ jox benn nusxa moom sëñ Bachir mooy wax. Ma dem yët ko sëñ bi. Booba gone la di jàng alxuraan ci sëñ Bay Jaxate. Ndax bi sëñ bi ñëwee gannaaw sëñ daam da ko jox sëñ Bay Jaxate. Nee na ba ma ñëwee jox sëñ bi xasida gi mu xool ne ma ku def lii, nee na ma ne ko diw, mu ne ma ne ko na tuub, man sama mbir mi ngi ci loxol Yàlla. Bu tawatee du bëgg ko ko ñaanal, dañ ko bëgg ñu bàyyi ko ak boroomam. Sëñ Mat Lamin Jóob ma fekke njaareem nee na dadaa toggoo dem ca jàkka ji ba dañoo mujj yëkkati jàkka ji, jàkka yi baraag la daa doon booba yu mel noonu, ngir mu jege si ci biir ci keesam, ngir rek munta ñàkk dem. Nee na laa kaana laa yataxallafu anil jamaa. Sëñ Tuubaa du woote mukk, du wuute mukk julli mbooloo.
Julli mbooloo.
Laa laylan wala nahaaran laa xarran wala bardan laa saxwan wala xayma. Climat bi nu mu mën a mel rek sëñ Tuubaa day julli ci sedd ak tànk. Gis nga sëñ Moussa Ka mu ne lu déggum nodd mbaateb kàbbar te teewul lu taw taw ak lu liw liw ngir boroomam.
Xaadimu Rasuul.
Loolu noonu Cheikh Alawi, Cheikh Imam Alawi Abdullah Alawi loolu la wax. Nee na sëñ Tuubaa ku saxoon la ci jaamu Yàlla. Daanaka ba muy li ma ko waxee léegi ba muy tuut tànk rek lañ ko xamee woon ñoom. Noonu yi mu nekke woon nag noonu la ci tege woon ñi ko topp ñëpp. Daf ne aquudu man tabiani lillahi wa li rasulihi li wajhillahi.
Sallallahu alayhi wa
Ki ma topp dama koy wommat jëme ko ci Yàlla, jëme ko ci yonent bi. Te Kon loolu mu nekke woon rek.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah.
Noonu la nekke woon. Sëñ Basiiru teg ca ne sàmm àq Yàlla ji tax na waxtu julli sëñ Tuubaa musta nangu kenn defal ko dara te du dañoo julli ba noppi. Nee na bu gan ñëwee ci kër gi xamut aadaam, ñu nodd waxtu julli jot kooko di liggéey, bu sëñ bi ñëwee bu dee aw sàkket la woon danaan ba julli jotee fu mu yem, lam fa dolli ñëpp ñu yàq ko. Bu dee tabax dañ koy toj, bu dee sang dañ koy daj ba kooku julli ba ñëw, julli ba noppi ñëw àggale. Xam nga loolu kooko def benn yoon duutu ko defati. Mi ngoog nee na noonu la sëñ Tuubaa doon sàmme ak Yàlla ci lépp nag. Te loolu sëñ Bachir mi ko wax moom daa fekke. Daa fekke loolu xale yi loolu la wax, lu musta nangu kenn di ko doya dalal mbiri diine. Nee na am na koo xam ne da koo féetale woon ca gan ña, muy toppatoo gan ña. Sëñ bis mu julli ci jàkka ji gisu ko, ba mu génnee woolu ko ne ko ñëwal takk takk say bagage dellu fa nga jóge woon. Man koo xam ne boo gisee mbooloo muy julli du ànd ak ñoom, du ànd ak man, te kii bind lii wax ko da koo fekke moom. Sëñ Tuubaa daawul masla. Kon daal jikko yi bari na, kenn mënu koo liñ tabe gi Du denc dara.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.